Que contexte yi bokkul. Macky Sall, option moom da daal lépp alal ju dul jeex. D'ailleurs gis nga finalité bi mu yóbbu. Ñii nag dañu opté ñoom pour maanaam sukkandiku ci leen am ñun pour bâtir effectivement un Sénégal nouveau. Moo tax loolu pour mu mën a dem fan ko bëggee, faw Sénégalais yi nungu maanaam option boobu. D'ailleurs boo xool, dama lay jox exemple preuve, da ngay jël fu mel ni Kigali, maanaam Rwanda.
Rwanda.
Rwanda xëyul mel ni mel de. Dafa maanaam ki fi toog dafa ñëw hérité benn situation, woo aw askanam ni leen: man nii laa bëgg a doxe ci maanaam fourchette sangam, li fii laa bëgg a àgg. Population yi ànd ak moom, gunge ko ba mu àgg tey fi mu àgg ba tey kenn mënta werante seen développement. Boo jëlee Maroc yaa 10 ans wala 20 ans melul woon ni mel. Option la jël, métti na ci njalbeen ga, waaye gis nga lim leen jural tey. Mën naa yem ci loolu, ñaari exemple yooyu rek. De la même manière, man li ma gëm boog te gis ko mooy, madame, Sénégal gii xam ni moom lañ bëgg a tëgg gu bees, fam nu jëmee mooy romb Kigali, romb Rabat. Te incha Allah sous peu, comme ni ma la ko wax, maanaam feeñant, maanaam maanaam njariñ li dina feeñ ba Sénégal yi yëg ni mbir yi soppeeku na. Mais bu nu sukkandiku woon rek ci dynamique bi ñu doon defee, mooy di continuer, parce que moom bu leen neexoon man option de mooy teg seen tànk ci problème yi fi ne, di leb, di wëy, di leb, di problème bu am ñu régler ko circonstanciellement mu jeex, maanaam réew mi nekkaat ci tàgg témbe googu gi mu ne woon. Mais option la boo xam ne nii fa mu nu jëmee, maanaam mooy mi ngi mel ni par exemple ku yor kër, damay jox un exemple très précis. Tey képp ku yor soxna, yaa maanaam di jën nekk Ndakaaru, am nga ñaari choix. Adja, choix bu njëkk bi mooy sa salaire nga ni naa ànd ak sama soxna dund dund gu neex, mooy naa jël sama alal, tey ma xëy Paris, suba ma xëy Luxembourg, ginnaaw suba ma kii. Yow wóor na li Mohamed, suupa bala ngaa tabax kër dina yàgg lool. Parce que ku yor salaire 500 000 ni man damaa bëgg weer wu dee ma tukki dem ci benn dëkk bu bees, hôtel ba la muy jar, lekk ga, naan ga, billet aller retour, loolu boo ko defee continuer ci dynamique boobu, li wér mooy yow pour nga maanaam atteindre objectif yi ci nu mu gën a gaawee mën naa yeex lool. Par exemple man nga ni woo sa soxna ngeen ko: ah man kat sama am-am ci nii la toll, te mën na noo dund nag dund goo xam mooy dañuy xëy di wër, di lekk lu leex, di naan restaurant, boo jógee dem ca ba ca des. Waaye buñ ko defee kër dinañ jafe lool. Soxna si wala bu la neexee ñu def benn option mooy nan takk suñu biir di ñam tey bàyyi xel maanaam nun defaree daara ju nu dëkk ba pare soog a xool maanaam nu nu dundee waneen façon du loolu option la. Boo ko méngalee ak réew mi noonu rek la demee, mooy ñii dan ni bu nu ànd ak réew mi di leen nax ngir mën a maanaam dund dund goo xam ne nii dund gu wereyaan la, mooy du yàgg. Xam nga wereyaan?
Déedéet.
Du dund du dee. Maanaam yow da ngay ànd ak askan wi rek ci maanaam bu problème amee nga laaj FMI, FMI jox la alal nga éponger mbir ma féete boor, kenn du yëg lu xew. Waaye bu ñu daxee tuuti mu yëgaat, nga yëgaat ni maanaam y a un poids à supporter. Man nag dama préféré bala maa jël soxna ànd ak moom fu ne ma wër fa dilapider samay bien ak moom, te buñ màggee ne ci location ñu yërëm la. Am na ñuy dunde noonu. Moo tax jigéen ñi foofu war nañ faa jàng sas yaa sayda, mooy boo amee borom kër, waxtaan wi am na solo. Boo amee borom kër nga wóor ni la li mu am maam bariwul lool, bul ko dugal ci nanu dem ci restaurant suba, maanaam ma dem fële Saly, ginnaaw suba ma dem et cetera, di wër alal ji nga yor di ko pasar pasaree. Xam fooy mujjee mooy boo demee te doole du maanaam doole du wëy. Dafa am fu muy yem foo xam yow boo fa tolloo te fekk na waajuloo lu bari, da ngay sonn, sa mujj day metti. Kon man dama gëm ni maanaam waa réew mi nan comprendre que ñii fi nekk nii seen option mooy lan, madame, mooy nanu tàmbalee comme ni ma ko waxee ci war-war te mujj nux nux.
Mais maître, dañ gis ni que ñaari exemples yi nga joxe, c'est des exemples très pertinents et exemples yi nga xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Mais l'exemple du Rwanda ak l'exemple des pays du Maghreb, ñoom le premier problème qu'ils ont réglé mooy discipliner la population, seen population. Ñun nag suñu population bi fu mu nekk nii egsi nañ ci niveau d'arrogance boo xam ne Sénégal mosu fee yegsi. Est-ce que loolu aussi un changement de comportement?
Mais merci Madame, yow sa question bi maanaam solo si man bis bu ne moom laay jooy. Man dama ni soo problème mu Sénégal yi xam lu mu doon? Indiscipline, à commencer par moi. Xoolal, Ñun sunu yaradiku moo tee réew mi da jëm kanam.
Dëgg la de. Wallaay.
Te buñ ko bëggee jubbanti, ñu ni noonoon ci démocratie lan ne, état de droit, nangam ak nangam, liberté yi, et cetera, et cetera.
Quelque part.
Réew mi kañ lay dem? Xoolal, man dama la nëbb, man bi ma jàngee ba pare ba am sama master 2 di opté fan laa war a dem. Dafa am sama benn wëllëre boo xam ñoo jàngandoo, moom droit public la doon def. Yàlla dogal mu def concours, ma def concours, man ma jàll barreau, moom ma dem jàll fële nan tudd mooy commissariat, pour nekk commissaire. Mais madame, bi mu demee France pour mottali formation, jóge fa dem Chine pour mottali, bi mu jógee, bi mu ñëwee, daf maa woo ba ma ñëw, mun ma: "Xam nga, Abdi, lan moo tax sunu réew yi mënut a dem?" Ma ne ko: "Lu mu toon?" Mun ma: "Ñàkk yar ak i teggin."
Bëri na fi de.
Parce que réew mi kenn ku ne ci ñun, lenn rek a la yitteel, mooy sa bopp.
Sa bopp, malheureusement.
Sa bopp jaral na la bàyyi sa wëllëre. Sa bopp jaral na la maam sab xarit nga jam ko paaka ginnaaw. Loolu moo tax réew mi tàggate bi. Tey imaginel saaga yi, réseaux sociaux yi doy na baromètre. Xoolal, boo bëggee xam Sénégal réew mi ni mu toll, dama ci réseaux sociaux yi. Fii may waxtaan ak yow rek, maam boo xooloon plateforme bi, am na koo xam ma nga toog fa mu toog di saaga ndey, maanaam non du caa. Xoolal, maam xoolal koo xam ni xamu la, xamalewu la. Déedéet, non, man nagul ma loolu, man non.
Est-ce que du yow sax?
Man man personnellement, xoolal, Sénégal gépp bu ñu xëyoon di ma saaga ndey, soppiwul dara ci sama gis-gis. Man fa ma ne rek, man fa laa ne.
Waaw.
Dégg nga?
Da ngaa ngarale de.
Déedéet, man déedéet, man dan maa yar yee ma. Xoola, bu la yeree yee la ba nga ni jàdd, dara dootu la jaaxal C'est-à-dire xoolal, Sénégal gi yëpp nekkuñ ci réseaux sociaux yi di ma saaga ndey, du tee xoolal bu ma siggee jëlaat sama bopp.
Du la ébranlé.
Mais dama ni réewum Sénégal, li ko gën a gàllankoor mooy lii ma la wax, maanaam xamadi ak reewande moo tax réew mi mënut a dem. Te loolu particulièrement ci jeunesse bi. Réseaux sociaux yi ñëpp laa, ñun ñii ñëpp ba ci soxna si ak yow miy toog. Xoolal, amoon jamono boo yëkkatee kàddu wax ci réseaux sociaux yi, am na koo xam xamula ci ndey, xamula ci baay, fee lay taxaw di la tifaari.
C'est vrai, Hein, oui.
Di wax lu ñaaw.
Mooy di la saaga, saaga yu ñaaw yoo xam yow rus nga sax di ko wax.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, moom réew fan la jëm?
Du gaaw a
Am réew pour mu dem, d'abord la ci jiitu mooy ñu am warma, amul yar, ami teggin te nungoo liggéey. Sénégalais, maanaam sénégalais boo gis, maanaam lenn benn bopp bi lan moo ci ne, mooy man bëgg na maa am alal waaye bëggumaa def dara. Maanaam nu mu gën a yombe rek man naa doxee noonu, waaye naa am lépp. Waaw, lu moom réew ci naka lay développé? Mais jëlal chinois yi, ñoo dakk liggéey fii. Xoolal ñoom, loo sekk ak ñoom ñu war la ca ngor. Mais sénégalais loo sekk ak moom mu war la.
Mu dóor la.
Waaw, loolu fan lañ jëm? Kon soxna si, problème bi du ñii, du ñun jiite de. Problème bi xam lu mu doon, mooy ñun population yi ci boppam ñoo am problème. Parce que tey jii bu état jugoon léegi ni daa bëgg def dara ci réew mi, nga di gis ay collectif daal di taxaw: non, buñ ko nangu, aliment nanu xeex, waaw, ñii moomu nunu nangam ak nangam. Xoolal, def ko affaire boo xam ne nii autorité bi day dem ba ragal lenn li daal di taxawaat wala wut beneen solution.
Mais avec l'avènement de Pastef.
Waaye Non, avec l'avènement de mais déedéet, mais attendez, man foofu am naa ci lecture.
Loolu ci la Voilà.
Pastef bi ñuy soog a falu, président maam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu fal ko premier ministre, maam ci njalbeen sénégalais bu nu ak bu Ousmane Sonko woo woon waa Sénégal ni leen nanu dem, ñu ñëpp bay, ñëpp topp ko ca loola. Parce que liggéeyoon na ci esprit que ni maanaam mbir mi il faut ñu déggoo, bokk jëm-jëm te nungulante. Waaye loo ci gis, effritement moo ñu daal di commencé ko di ko isoler ak le président de la République, di commencé di créer ay dynamique. Xam nga fuy mujje mooy autorité bi day effiloché wu de jour en jour. Mais dama ne réew mi autorité moo ko yor, moo tax ma njort ni maanaam.
Réew mi amul autorité.
Non, déggoo, comprendre de, dama ni li may wax maanaam déglu.